Di Pastef les Patriotes, nekk njiital Assemblée nationale. D'abord, kàddu gu njëkk gi tey jii, ba mu nekkee président ba léegi assemblée, muy ñëw ci màggalu Touba di seet si le khalife général des Mourides.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, Basir, di nuyu itam Daouda, di nuyu mboolem site yi nga xam ne ñu ngi fi ci kër sëñ bi. Di nuyu itam di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalif général des mourides, Serigne Mouhamadul Mountakha. Yal na ko fi Yàlla yàggal te mu wér. Le président Ousmane Sonko, président Assemblée nationale, président Pastef, dafay ñëw ci ñëwin boo xam ne kenn du ne guléet mu ñëw, ndax fii moom mën nañ ne daanaka ab ñëw waayam la, barabam la boo xam ne à tout moment bu nekkee ci xéewal ak tawfeex mi ngi ñëw, leneen amee itam mi ngi ñëw, ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax ne al yawma ad-dunya tudhikal yawma wa tubkika xadar. Kon li mu bëgg a wax rek mooy lu neex ak lu naqari, à tout moment ñooy ànd. Suy neex ci moom mi ngi ñëw, bu demee ne mi ngi ñëw. Tey jii ñëw na fi, mais mbégte lay ñëwee. Mais encore une fois it ñëwee na fi benn posture boo xam ne wute na ak mi fi ñëwee woon daaw ak mi fi ñëwee woon daaw jéeg, ndax daaw jéeg mi fi ñëw nekk na benn premier ministre boo xam ne mi ngi fal ab président de la République, bàyyi ko ca palais ba. Mu jiitu woon ko fi daaw. La même chose, bi muy ñëw mi ngi fal benn président de la République boo xam ne mu ngi ko bàyyi ca palais ba, aussi fal benn président Assemblée nationale boo xam ne ma ngi ko bàyyi ca Assemblée nationale. Ginnaaw bi fi jógee la fi ñëw moom itam. Tey jii muy ñëw, da ngay xam ni li gën a bari ci li doon tabax amaana bu mabbut itam, léegi ni si ñi ngi jaar ci yoon mabbu ko, mabbu nañ ko sax la ñuy wax. Ndax am réew bu ñuy wax, la ca gën a kawe, gën caa nekk loo xam ne moom mooy liy defaram réew, doon li mën a yàqum réew, président de la République lañ koy woowe. Kon da ngay xam ne président assemblée moom institution lañ koy tuddee, parce que loolu tudd ci taxi, mais amul pouvoir pour doxal, amul pouvoir pour doxal, mënul génne gendarmerie, mënul génne police, mënul mënul justice, mënul et cetera et cetera. Yooyu yëpp ku ci xaw a néew doole, ku ci néew doole amul sax, ku ci xaw a néew doole, ku ci néew doole. Loolu lépp nag soo dee xool, su ko pertee, daf ko perte ci koo xam ne la ma waxoon ne wóolu woon naa ko ba attan koo jox sama dund, wóolu woon naa ko ba attan koo jox sama dund, ba attan koo dénk sama bakkan. Kooku nag soo ko wóolu, attan koo dénk sa bakkan, ba tey jii ba yaakaar naa dem wóor na la ne conseil des ministres am na. Tout le temps mi ngi wéy.
Bachir, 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 micro fayaat na de.
Maanaam ki nga xam ne nee na moom laa defal lépp mooy ki njëkk a jël ay initiative pour na ko en tant que président Assemblée nationale. Waaye ñun dañu ñëw fii parce que dañu koy soutenir, dañu bëgg ñëw fii itam comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki saa yu nekkee ci pal na lay gis, su ñàkkee pal itam na lay gis, su fekkee Yàlla moo leen boole. Waaw, di ko wax ne ko ñun fii sunu ñëw fii, sa xel day dal ci ne la nga fi ñëwoon daaw fekk ko fi, tey boo dikkee lu ko raw ngay fekk. Ña nga fekkoon daaw itam aussi ñooñu ngay fekkaat. Te loolu dina waral nit ki su dikkee ba gis nit ñi, gis image, day xam ne moom dara dara perte ko. Te effectivement pertul dara, pertul dara. Lim perte lépp boo doon xool mën nañu dugg ci benn car wala benn mini car. Waaw, ñeneen ñi nga xam ne nag ñooy ñi ànd ak kële, ñooñu moom mosul am, te it mosul bëgg pour am leen, te mosul def benn effort pour am leen. Kon ñooñu moom ñàkku leen. Lu waay nan koo xam ne bu neexee nga daw ñëw, bu mettee nga daw, ku lay ñàkk ñàkkul, ku lay am amul. Loolu la Sëriñ Bay Jaxate wax. En tout cas daal mi ngi jëm si itam ci waaye juróom sëriñam, kilifaam goo xam ne yàgg naa wéeru ci ginnaawam aussi, mu mat ko sëkk nday, mat ko bàyyi, parce que moom la ko sëñ Muntaxa waxoon ne ko damaa bëggoon nga bàyyi dëkk bi daal mu ci 2021 ba loolu lañ lay ñaan. Mu ne kim sëñ bi yabal na demee gën a sëñ bi fii ñu muy ñaan dañ fay nekkul, ñu muy digal ñuy def ñoo fi nekk ak ñu muy tere muy bàyyi. Keroog bi ñu ko defee, leneen sëriñ bi wax mooy man gis naa li ngeen ma may, dinaa leen fay. La leen sëñ bi fayee nag weesuwut mooy biñ demee ci élection ci candidat boo xam ne waa adduna xamuñu ko, waa réew ma xamuñu ko. Ñun amuñ problème Ousmane gagné, nan la ñuy def ba nit ñi bu ñuy wate xàmmee bulletin bi? Ñun loolu lañ doon liggéey, mais day gagné ak du gagné moom ñun massifié wu ñu woon parti, jaayuñu woon ay carte, defuñu woon dara pour convaincre nit ñi, parce que boobu nit ñi convaincre nañ leen. Noonu la ñuy def pour nit ñi ñu mën a Am benn ràññee ak xam-xam ne kii mooy kilifa gi, kii lañ bëgg ñu wateel ko. Ñun loolu moo doon suñu liggéey. Effectivement, ba ñu demee ci élection yi itam, gagné nañ à 54 % avant minuit. Demuñ sax naan 2 heures, 3 heures, 4 heures du matin, naan 5 sur 4 jours wala ay manifestation wala d'accord wala naam ak naam, loolu amuñu ko. Loolu dañuy yëg na rek ndimbalal sëriñ bi la, waaye ñaanuk sëriñ bi la. Aussi itam mu ñëw ci dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne président Ousmane moom defe naa ne mi ngi dem fépp ci Sénégal, mi ngi seeti ku nekk Sénégal, waaye nag li muy ñëw fii ci Touba moom néew na ma koy dem fenn. Loolu it dama jàpp ne du dara lu dul militant yi, parce que militant yi waxoon na ko sëñ bi keroog bi ñëwee fii, sëñ bi ne ko wa katabna alayhim fiha anna nafs bin nafs. Ma ne ko sëñ bi, man day ñi ma àndaloon ci ñi ëpp ñi ci faatu, ba ma defee sama recensement sa njaboot lañu. Ñi ëpp ci ñi faatu ngir sama jëm, ba ma recensé, damaa gis ne ci sa njaboot la ñu bokk. Kon li ngay sentir ne kon moom dafa xam ne fii militant yi fi la ñu gën a bare. Aussi itam li mu gagné fii, gagné wu ko Dakar, gagné wu ko sax Ziguinchor gam dëkk, parce que fii ñun fexe nañ ba gagné na fi minimum 96 %. Te loolu da ngay xam ne recours la boo xam ne politicien loolu lay wër. Politicien li muy wër mooy fii nit ña bare, électorat bi lay wër, mooy li nit ñi naan njeexaat foofu rab dem doon la fa sab loxo. Loolu nag bu fekkee saa yu dikkee fii di jeex ay carte électeur, dana daj carte électeur yooyu, kooku kenn mënul tee saa yu jóg jotee mu jóg, su ñëw jotee mu ñëw. Loolu nag ñu ngi koy dalal di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban fiina, haasa baytuka aw haasa mansuluka, mansuluna rahbun liman saarahu, nahnu sawaun fihi wa taariqu wa kullu ma fihi xalaalu lahu ila lasi xaraamuhu alxaaliq. Nga ne ko kër gi sa kër.
Ñu gis ni bi fi président ñëwee, 2 fan laata mu fi ñëw, taxaw na Dakar, lancé parti politique am, yëkkat discours boo xam ne dafa danxaafu. Daanaka xam nañ ki muy waxal Ousmane Sonko. Am na tur woo xam ne woowee na ko, xam nga ko, xam naa ko. Mais 2 fan loolu si Mountakha taxaw ci kàddu ki nga xam ne mooy Serigne Bass, woote jàmm ci kanam président, ni ko dalal, yaay président, yaay jiite réew mi, fexeel ba lépp dal, ndax lépp sa loxo la nekk. En tant que Sénégalais, en tant que ku bokk Pastef, na nga gisee discours boobu?
Waaw, xam nga discours la boo xam ne discours bu tuuti la, discours bu tuuti vraiment. Discours yu tuuti yi nag daanaka toujours ci nit ñuy bàyyi ko ay nit la ñoo xam ne maanaam noonu la ñuy xalaatee toujours, toujours noonu la ñuy xalaatee, parce que nag président de la République du ay caaxaan. Président de la République, ku toll ne Serigne Mountakha, boo ko yilifee war ngaa xam ki nga doon yow kan la. Ku toll ne Serigne Mbaye Sy Mansour, boo ko yilifee war ngaa xam ki nga doon kan la. Soo yilifee ay awliyaawu ci dëkk bi, yilif ay xulafaaw, war ngaa xam ñi nga yilif ñan lañ. Loolu nag, loolu kenn promettre la nga taxaw. Gis ngeen ko nam doon def ay loxoom maanaam loolu lépp xeet la yoo xam ne maanaam pour posture mayetu ko, parce que man mi sax sañu ma ko pour man defe naa ne ëppale naa ko sama bopp. Aussi itam waxeen wa gën a doye de, waxeen wa doye de, yow nan ngay jàkkaarloog ku nekk cim réew nga ne saa fitna fii doodu fi naa. Xam nga nit ñi dañul jël mbir wala dañul jël vocabulaire li ñuy wax mufradaat, ñu simplifier ko, maanaam xam lan lay signifier. Mooy dootu fi naaneeti ñeex, naaneeti maanaam naaneeti ñeex. Kon dèjà moom mas naa naan ñeex, waaw, naanoon na ñeex. Lan léegi nag man ñeex la jàpp ne moom la naanoon, mooy ñeexum man ñeex la jàpp ne moom la naanoon, mooy ñeexum nee na jaamaarloo woon ak Macky Sall, loolu réussir na ko. Waaye fii bu demee ba war a jaamaarloo teeg man du ko réussir. Loolu président ñi ngi lay wax ni la ñun li wér te wër mooy am ñeex mu ñuy naan sax fa ñëwut, parce que yow amoo ñeex. Dafa amoo ñeex mooy waaw président foofu ñu lay wax ne la fii ñun naan ñeex mu ñuy naan amu fi, te pare wuñ aussi pour naan am ñeex. Pour mu leer la, ñun li ngeen ñu woo ak li ngeen bëgg mënul. Bu ngeen ñu doon fay milliard duñu ko def. Bu ngeen ñu doon fay li ngeen ñu woo bëggal ñu ko, bu ngeen ñu doon fay milliard duñu ko def. Suñu 100 000 xalaatu mooy mim réew duñ fi sànni ay xeer, duñ fi taal ay pneu, duñ fi manifester. Gis nga fitna ji danañ ko daw, danañ ko daw ba mel ni maanaam ni xar bu daan dawee Xuraysin. Danañ ko daw tëju suñuy néeg, danañ ko daw tëju suñuy kër, danañ ko daw tëju suñuy bureau, danañ ko daw, danañ ko daw.
Bachir, soo bi dawaat na de.
Mais d'abord, est-ce que militants yi ñu ngi koy daal di respecté? Ndax gis nañu kàddu yi nga xam ne am na ñett ay militants yu bokk ci parti Pastef yu ko yëkkati, muy Lamine Darou ak ki nga xam ne moo di Ndiaye Touba ak Oustaz Thiep, am kàddu yu yëkkati tey jii ñu daal leen teg loxo.
Waaw, en tout cas li am daal mooy ñoom bi ñuy wax seeni wax moom tudduñu ndey kenn, tudduñu bàyyi kenn, dagguñu aw saaga kenn. Lu ñu wax nag en tant que ay kàddu ne ñoom dañuy ñaan loolu ci biiru ñaan ba ñu koy ñaan, ñoom ba tey tudduñu kenn. Li tax nag ñu ne xam nga dañ ne ki fi nekk alkainul maknun, alkain mooy yow alkain nga, man alkain la, adduna bi kaw nu lañ koy wooye. Ki fi nekk loolu lay signifié. Alkain mooy lu nekk ak ki fi nekk, yow yaa ngi fi, man maa keneen a ngi fi. Léegi waaw, léegi alxain mooy aji wor wala man Allah laa yahdi kaydal xaa'iniin. Léegi nag bu fekkee ne kain bi moom dañ ne alkain bi président bi, ñu ne kon moom la ñuy waxal, dégg nga? Bu ñu ne alxain, ñu ne président bi moom la ñuy waxal. Léegi ñoom si siis, est-ce que du ñoom ñooy président? Est-ce que ñoom ñooy président? Liñ ki ñu war a jàpp mooy ki ne président nangam la, dégg nga? Kooku la ñu war a jàpp. Wala ki ne président dama ko ñaanal nangam ak nangam, kooku bu ñu dee jàpp kooku la ñu war a jàpp. Waaye huwal kain wala huwal xain Waxum yaaxusuuna naas bi laa dalil, maanaam di jàpp nit ñi ci loo xam ne joxewuñ benn delluwaay bu wóor ci, maanaam yow da ngaa wax rek say wax sànni. Gejj gi nag dañu ko weer. Ku ko weri, li tax nga were ko mooy dafa nga ne yow jëf ji sa jëfa yaay borom. Noonu laa gisee ne noonu la président bi di xalaate, wala noonu la ko président. Waaye ànd ak loolu lépp sax, man damaa jàpp ne sax nag ñoom bu ñu waxee dem kaso, bu ñu waxul dem kaso, fii moom de bëgg dem kaso dem kaso, bañ dem kaso dem kaso. Ñu yóbbu kaso nag, na leen wóor ne buñ leen fa doon téye xalaa xëy di xayaatihim sax, ñoom danañ génn, danañ génn. Dégg nga, en tout cas avocat bi wax na loo xam ne dalal na xelu mboolem kuy patriote. Waaw, loolu wax patriote mooy ni nga nekk en pleine émission di wax ne le président Sonko moo ko woo, ñoo xam ne nga taxawul ma sama njaboot googu. Dégg nga, léegi nag gis naa ay nit yoo xam ne ay patriote lañ, dañuy jël ay attaque di ko jëmale ci diggante Làmmiñu Daaru, di ko jëmale ci xale yooyu ñu jàpp. Gis nga nit ki, damaa defee ne bu fekkee ne da ngaa jàpp ne da nga ko war a yedd sax, bu nekk ci xat-xat ma waroo ko yedd. La nga war a def mooy da ngay fexe ba waaw da nga koy jàppale ba nga xam ne génn na ci situation yi, bu yedd waree nga door ko yedd. Waaye du ne day nekk position faiblesse nga koy attaqué, di ko baaxee ay kaddu yoo xam ne wóor na ne yow kaddu yi nga koy baaxee day gën a may adversaire bi doole pour mën a gën a sukkandiku ci loolu, pour gën a néewal doole sa militant. Kooku président Sonko taxawut noonu, dina leen yedd, waaye du tax la leen di yedd. Ñëpp la ñuy yedd, ku dul mën dañ la yedd, parce que ab ànd nag loolu rek lay jariñ.
Léegi da ngaa tudd li nga xam ne nag moo di mbirum électorat fii ci biir Touba. Mu mel ni aussi xeex bu metti boo moytuwul dina fi am, ndax gis nañu ñeneen ñoo xam ne noo am ndombal tànk dëkk fii ci Touba fare ak le président, am ñeneen aussi ñu am ndombal tànk fare ak parti bi di Pastef, ku ci mel ni yow. Est-ce que tey jii côté boobu du indi li nga xam ne nag moo di benn bataille politique?
Waaw, man awma ndombal tànk.
Waaw, mais yaa ngi fare ci politique ak Pastef.
Waaw, dëgg la. En tout cas li nga wax nii c'est important. Xam nga ñun fii ba ñu fi nekk di politique booba, Yàlla xam na ne maanaam c'est président daayira sax doonuñu ko. Fii bi ñu fi indi Pastef noonu, li ñu njëkk a wax mooy yéen yoonu murid bokkutu leen ci. Ñun bi ñu fi indi Pastef, li ñu njëkk a wax mooy yéen da ngeen di juyoo ndigalal sëriñ bi. Ñun fi ñu fi indi Pastef, dañ ñu gëmal nañu président Sonko benn gëm-gëm bi mu yor di ko incarné du gëm-gëm boo xam ne dëppoo na ak suñuy pas-pas. Loolu la ñu waxoon. Ñun ci loolu ban débat lañ amoon wala ban discours lañ amoon mooy danoo yoroon suñu discours. Man su ma waxee Yàlla barke Xaadimu Rasuulullaahi ak màggal gi, man sonaa sama daal dem fii ba Kédougou, dem ba Mali, dem ba Burkina, dem ba Côte d'Ivoire, daanaka di campagne ci loolu. Loolu 2017 la, te ñi ma ciy campagne ñëpp koo ci waxal la mu lay wax mooy yéen ay salafiste ngeen, ay nangam ak nangam ngeen. Man ne leen salafisme ak li ñuy wax soufisme benn pas-pas rek la. Boo demee ci salafisme da nga fekk ñoo xam ne ñu cohérent lañ, amuñ problème ak kilifa ak diine. Soo diggee fii ñun ñi nga xam ne ay mutasawif lañ, da ngay fekk ñu cohérent ñu lañ, ñoo xam ne amuñu problème ak salafisme. Mbir mi ci ni nga koy interpréter rek la, mais benn problème amu ci. Mbir mi ci interprétation bi rek ci lay dépendre. En tout cas ñun bi ñu fay nekk di politique, mënuñu jiite daayira, jiite wuñu dara. Ñun askanu Touba lañ waxal, ñu dégguñu. Askanu Touba lañ présenté suñu projet, ñu gëm ko. Ñun kon amuñu problème ci ñii dañoo yor xaalis, yor ay ndombe tànk ñëw ci dëkk, mën nañu koo xañ. Te fii nag ay taalibe yi fi nekk nag Sëñ Touba leen yar, taalibe yi fi nekk Sëñ Touba leen yar, ñu ay doomi xolam, di ay doomi ruuxam, di ay doomi léppam. Taalibe yoo xam ne nag sëñ bi dañoo gëmaloon nañu maanaam pour ngeen dund dem ca kanam du dayeen nit, du état moo leen di yor. Te yaakaar naa bu ngeen duggee ci dëkk bi xool ngeen xam ne tabax nañ kër yi. Kër gi dëkk defe naa lu bon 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 mat na 15 kilomètres carrés dëkk Touba bi wala mu ëpp ko. Te defe naa kër yi te tabax nañ ko. Te kër yi ñu tabax, defe naa ñun ñu ko tabax, boo dee xool soo doon recensé bëgg ci am benn 10% bu jàng ay tubaab ba diplômé, mënoo ko ci am. 5% sax mënoo ko ci am, mënoo ci am 5% bu diplômé ci dëkk bi, mënoo ko fi am. Te tabax nañ ay kër parce que ñi ngi xam ne maanaam liberté bi nga soxla ci financièrement, faaw nga sukkandiku ci sa bopp, sukkandiku ci benn idéologie bu maandu pour defar sa àdduna. Loolu nag ñun ci lañ sukkandiku, waaye sukkandiku ci wuñ président buy doxee ay DER di ko jox Abdoulaye Niane boo xam ne barki Dembo Ndiaye la ñu wax musiba yàquñu ko dem yoonam. Barki Dembo Ndiaye nga jox benn Cheikh Takou Diop, jëlee fa kële ku jub ku maandu kooku Makhtar Sène, et cetera et cetera. Ñun amuñu problème ñi yor ay ndomba tànk. Te ñun nag li wér te wóor mooy ñun dëkk bi duñ fi xasante, duñ fi xuloo, duñ fi saagante, duñ fa musiba, duñ ko fi def. Ñun lu ñu am comme xalaate ki projet la ñuy présenté population bi, dinañ ko wax suba ngoon guddeeg bëccëg. Suñ demee ba ca urne ñoom, buñ ñu gëmee ñun wateel ñu, suñ ñu gëmut bañ ñoo voté wala ñu woteel ñeneen ñu gëm. Jàpp naa loolu du jar xeex, du jar xuloo. Waaw.
Jërëjëf, sant la gërëm la, bàyyi la nga teertu Ousmane Sonko.
Waaw.
Jërëjëf. Voilà, mu nekkoon Serigne Modou Asta Mbacké. Sama micro bi laay changé.
Waaw, sama gars yi.
Voilà.